Bismillahi rahmaani rahim.
كانوا عبادا لرب
Ci Allahu mi la mbooti maanaa yi luy turam lanuy doore sun way wii dagaan Yàlla ay ngërëm.
ربا بمنا ترك الورد
Ci Allahu mi la mbooti maanaa yi luy turam lanuy doore sun way wii dagaan Yàlla ay ngërëm.
من أسباب المسلمات. كانوا إذا الليل ستر ساها
Sa yërmande moo yiir nit ñi, yiir jinne ak mala, fobal yërmandey raxmaanu yiiree ki nuy yërëm.
باعوا فضولا
Fa yërmande doone jagle bis boo fi dee raxiim, ki uufoon fi ahlullaahi yaa ngi na jot cëram.
فالنوم في الآت
Sa moomeeli kaw ak suuf yi bootoo ci almalik, ca ngay folli boo dee fal falal pal ci aw turam.
جنوب بالبشار
Ci sellal la sooboo yoonu xamleeka yar gone, segam yaa di quddus Yàlla sàmmal ko ak magam.
فحيثما تولوا إلى
Ku am jàmm yaa jàmmal ko, jàmmal nu yaa salaam. Kerug mbégte ak tawfiiq di tiim fawwu waa këram.
أمهم
Ku nuy wóolu yow lay woolu, yaa tudd mu'minu. Nu dénkaat la sas njaam tey nga saytul nu ay mbiram.
مغن نافع
Bu noonam ya waajee ngal la feeñool muhayminu.
نافع
Bu taalub ku sàggan boy ba lakkaale ay peram.
قوم
Teral mag la takkaayoo, yërëm ndaw di jox gone.
حتى علوا
Teral mag la takkaayoo, yërëm ndaw di jox ku ne.
بالمات
Teraanga ya aziisoog terle moo taamu ab tumam.
القوم أربع
Ba wommat na jàmbaar yóbbu yaa fuus ca teeru ba, te taxtil mu jóg jabbaaru jéngal ko ay bañam.
سمت وجوع
Du rëy rëylu mbaa muy xeebe suufee ko yëkkati.
عزلة
Yaway mutakabbir kàbbaram yi na nekki ndam. Ba nuy xar ca xaaliq moom la xàlloon ngirim cofeel ci mbindeef yi, yow lay gis ci lum man di teg bëtam.
منتري أنواع القروب
Baril barke baax ak baaxle ñaan nañ ko baari u mu baddil ko Ibrahima fii nii ba feenu jëm.
أصول التي
Meloo bitti ak biiram wi léppam sa bind la ci barkeb musawwir Yàlla yàggal ko sun kanam.
خوف رجا
Te jéggal nu sun bàkkaari kaw far yu suufe ya ci xafaaru ak jagleem ya yaay ngën ji kuy yërëm.
والزهد
Nit ak jinne rab seytaane not leen ci yaa qahaar.
ورع
Sa kàttan di màndargaam balaa sàkku daldi am. Mayak mayle mooy féexal xolam may ko lum maye. Mayaa kon bi yaa wahaabu dëkkal li ful mayam.
إلى
Werek wérle wërsëg foo ko wàllee na jëm ci nun.
طريق
Ndaxantee fi yaa razaaqu wërsëg fi yow la yam.
لا بد
Ubal wunti lor ak fitna ubbil nu yaa fataax. Te bàyyeenu doomub dencukaay baaki sañ-sañam.
ما يفضي إلى
Fu xew-xew ya xàwwee ko balaa bind ciw kayit. Ci barkeb aliim ak mbooti xam-xam ya nan ko xam. Ngëbal ruugi ngëb suñ jëmm ngëb cër yi xaabidu.
والزاد
Lu fiy fëkke mbaa muy foqatee fel ko far mbiram.
جاسا
Nga tàllal nu sab ndeyjoor bu tibbee ci baasitu. Yiw ak barke ak xéewal balaa kenn am nu am.
منها المطايا
Bu ak suufe doon suñ cër dagaan nan la xaafidu. Ku nuy jéema suufeel sul ko bàmmeel di ak payam.
لدى
Ca kaw kaw li kaw lan jublu ngëp laabi raafixu. Di njaabal fasu sàbbal la aw fawu yoonu ngëm.
من لوحة ذكر
Bu nuy tekki teeroo noog muizzuki lam jagoo. Ci teddaange tinkil tënki tànkam ci sun kanam. Fegal nuk bew ak fetteerlu bun fuuy ci ling nu may. Musillooy ki nuy fuglul lu fiy dikk mbaa mu dem.
صدق في
Nga dégtal nu dégguk saari yak dëggu yaa sami'a. Lu ndeey suufe fum suufee nu xam xel ya koy xalam. Gisub penku ak sowwook gisub kaw ba yegg suuf ci mbootum basiir lan koy dagaanee ba dun gëlëm.
من القوم
Bu ñuy àtte way jàppante def nan la sun wokaa.
مربي
Nga layil nu ñay lay ñépp xam nañ ni yaay xakam. Yaway adlu foo def maandu dindee fa jalgati.
مرق أبدا
Na lor teggi sun waa ji te mbég jublu fum fi jëm. Ci barkeb latif lan ñaane yàlla nag nu taf ci yow. Sa ñeewante lañ yaakaar ku nuy rëbb bum nu jam.
في المريد
Ku bañ kumpa mbaa kuy gëstu sun sikka ki ayib. Na leeruk xabiir doon jant bi fuq ay gëtam.
تقي
Lewet domm saf sàpp ak lañuy wut ci yaa xaliim lamaam cerno sàlloo fat na jaam ñépp cib xolam. Ci sag màgg ngay màggal lu ñuy yéem ci ak mage. Na màggug azim màggal ko ginnaawam ak kanam.
لا ثنية
Dexug yërmandeeg njéggal gi ngay bëmb yaa xafuur.
يبدي
Nafar njuumte ful suñ njub gi soppil nu lépp ndam.
Kalay sant ngay dollil waral soobu nan shakuur dina bëbb wuy baawaan ci mboolem lu nit di am. Kawe yitte rëy pas-pas la fàggoo ci yaa Ali dagaan nan la maqaamaam ya dooree fa gaaya yam. Danoo xippi rek xondooñ dangay géej gu yaaka biir amoo ndend màndal nooti booy duusu nuy dëtam. Ku aaroo ci sa kaaraange jag fàwwu mucc raw ci barkeb xafis lan ñaane kaaraange nan ko am. Ci wéttal wudul wuute la way wéet ña wétli ko la muqiitu làmboo ci ngëneel def ko wéttalam. Bu kiiraay yi wuññeekoo ba ñuy regle yaa xasiib nu jébbal la sun àndaari jëf daldi def nugum. Jalal yiw ya màggal fulga bam soob la yaa jaliil te jooral nu xéewal yun xeral dëkk ki ganam. Na ngay fuglu nokkeem yi ci raqiibu bum jamuj bu saytaane am ab cër ci yëngoom yi ak dalam. Xamoo gàntu doo tan xam lu woo nan la yaa mu jiib defal way wi mbootum kun te tëggin wi dàq lem. Bu xel yépp fàddoo xol yi xat xol nu waasiun sunu dënnu doon géejug ngërëm duusi leen xikam. Melow balluwaayub xeeti xam-xam ya muy xakiim tawassul ca ñaanal làmp bi dindi fii lëndëm. Cofeelug cefaay ak laax la noog moom ci biir wadduud na yéeneem ci quraan mat bu suunaam sa am nduxum. Cofeelug cofaay ak laax la noog moom ci biir wadduud na yéeneem ci quraan mat bu suunaam sa am nduxum. Teraangaam na bir waa Misra tibbal ci yow majiid la tànneef ya daa bàkkoo ñu koy gis ci ay ndawam. Balaa bëgg mbaa muy naal nga yónnee ko baaxisu balay xaaja woo tiimir nga bijjil ko ak bëggam. Du kuy topp bakkan xeex na bànneex ba dib shahid nga seedeel nu maandoom gi bëtam rafti liy dërëm. Dégguk xàqu lay sekkee lu jam nit ci daggi nax na lim tobb buur ak jàmm barkeelalu mbayam. Wayak farlu jub jàmbaare wekkoona yaa wakiil ba xëy wekki mantom muñ bu kenn yàq ab deram. Bu nuy ñoddi mbaa nuy jañ nga takkal nu alqawi mu fanqal nu rab ak jinne seytaane cat xërëm. Ci buumuk matiin lan jàpp dun rotta dun surux fu quraanu dal ëllëg nu def cëpp ci wetam. Nga ràngal nu raayay ndam ci biir mbooti yaa wali lu dul njàqaree kum tiit lu dul réer akuk ngëlëm. Nu doon dëggi cantaakon saxoo werdu yaa xamiid na cër yépp seedek cant ruu yaa ngi lay gërëm. Dagaan nan la yow muxsi sunuy mbir na jàpp ni ba nuy jàpp nal ay mbir ci mbindeef yi xëy nu sam. Li am lépp ngi dooree ci yow mii di mubdi u takat jomb nga dooree ci lum xel di xëy xalam. Bu yax yépp ràppee delluwaay baat yaa muid sunu delsi bum ànd ak lu xeetoog tërëk tilim. Ki mux yi mi dundal dundu gay dundali ndundat lañuy ñaan mu teeyal dun gi bam dàq gépp lem. Ku nuy yéene alkook fàddu fàddee ko yaa mu miit rafaatal nu ak dundam te dondul nu waa këram. Yaway xayyu ginnaaw dekki dundaat ga yàl na jakk na xéewal yi dottee fii ba bis penc beenu jëm. Ci xayyuumu ngay sampee du dul jeng mbaamu joy sa jàmbaari alquraan ji reenam ba buñ ko xam. Na noflaay di sàbbaalam lañuy wut ci waajidu na koy am ci keppaaru xer ak seddalee ka ñam. Ba ak nekk nekkul moom nga nekkoon di maajidu ki nekkoon ci naaju téere bi nekkalu keram. Yaway kenn doo am ndend allahu waaxidun bu nuy gëmb maa nuy xoole xol yi na lay xalam. Kilifteefi bitteeg biir ku koy wut ci yaa samad na def teen bu naa walwal ku root rootaloo ñoñam. Nga buuñaa ko kàttan muy duyi ndab ci qaadiru te dàqal ko son nag tàyyi fum jeexa forngalam. La jàmbaar ya tuufoo woon lañuy ñaan ci muqtadir sa yërmaane lees yaakaar bu làmmiñ yi nee xeram. Nga jiital nu ciy jikko ci barkeb muqaddimu te baaxal nu nuy baaxal di jàngal ko bëgg a xam. Nga yeexal sunub dig ban matal yaa mu waqiru nga tàbbal nu firdaw si nu yóbbaale say ngërëm. Njëkkantal balan ngeejoo sa tur wi di awwalu na jeexit ja baawaanaat nu doon mbër yu ñàkk kem. Sunu mujj na làmbootaar bu yéem ñépp aaxiru te bul tënk sunu wërsëg ci jóg sàkku dooga am. Nga leeral nu liy feeñ ak la muy wundu zaahiru meloo cafka lan mooy xet lu tax coy di seex solom. Gisub xol bu ànd ak gëm ni yaay dëgg baatinu nu jaamoo la jaamuk jàmbu jébbal la ay mbiram. Ndaxante fi waali yàlla na méngoo sunuy mébét Sunu jublu doon yow rekk, tegtal nu say ngërëm. Ku nuy xool na dëkkeeteen, ku nuy rëbb yal na sooy. Yaway mu taali may nu ak màgg fun fi jëm. Ci yaabaru lan lay ñaane am mbaax gu dootu far. Na si diit yi làggeek njub lu dul sunna buñ ko xam. Ku tuubee ci yaa tawaabu tarxiisi ñàkk mat, taseeg tab bu dul toppeeti ab lar bu tuub moyam. Ku tuubee ci yaa tawaabu tarxiisi ñàkk mat, taseeg tab bu dul toppeeti ab lar bu tuub moyam. Sa mbindeef yi buñ leen tooñ, ku fob tooñ ba wut sinu ñu làqoo ci kaaraangeeg sa tur wii di muntaqim. Danoo yittewook njëggal nga feeloonu yaa afu, bu tër des ci lin réere, bu tër des ci liinu xam. Sa ñeewante lan doon raas ci si déemi yaa ra'uuf, bu poyteef ya tàbbeetee balaa kenn ñam nu ñam. Ewaay maalikal mulki, ku am nguur ci yow la aw na nguuroo ci alquraan saxub mulki ak xalam. Ki yor màgg ak sañ-sañ bu mat zul jalaali mi walikraami yaa wéetoo def ak dindi fum fi am. Bu jubloo bawal mbaa siin dajeek yow ci muqsitu xaritoo ka dib soppeem ni maanaa watur walam. Lu mbooloo mi liggéeyal yonen bii ci jaamiu na koy minduloo suy xëy balaa yegg ci sasam. Bu dee soxla ngay sàqum njël ak Koddu yaa xani, nu doy loola ay takkaay na lingeer yi takki lam. Doyuk jikko ñi ngi koy ñaan ci mux nii ku doyle nga duyal xol bi doyloog maandu ak ñàkk daldi dem. Tawal tàbbi tibbal jox nu muxtiinu tibbale, te aaral nu sun tibbi ci yax fattu fot xajam. Ayu wopp ak wu wér, ayu regg ak wu xiif, dagaan nan ci yaamaani bu muy tàbbi sun yaram. Boroom reena kii sunguf pexem xànci tobb xob, dagaan nan ci yaa darru nga muccal nu ci loram. Kurus xaatim ak talsam lu cay génn naafiu nu muurloo njariñ yam ëmb def jàkk lang ca lëm. Sunuy xol na mel nib jant set wecc ci kiñaan, yaway nuuru foo niit leer na dootun gisuk lëndëm. Nga wommat nu yaa haadi nu jub juble tey jubal ci barkeb kadaa gindi arab gindi ay ajam. Ci teddug badii'u ak sirru bay fent noo ngi ñaan nga fental nu may yoo xam ne nun rekk noo ko am. Mu sax dàkk feek baax yi di sëw tur na dolliku fu ndaa naan ya sàppee yóbbu maam Cerno seen kanam. Lu waay donnulul qur'aan tonoogul ci waarisu na xéewal gi qur'aan ëmb sotteeku ci ndabam. Bu làmmiñ wi dëngee ngir sunu xeebu yaa Rasiid, nga jubbanti sun ñaan gi fa jub jublu yaa ko xam. Mbégum cant ak yoolub ña lay bàkke yaa sabuur, na sun way wi semmal leen ci yiw barke ak ngërëm. Mbégum cant ak yoolub ña lay bàkke yaa sabuur, na sun way wi semmal leen ci yiw barke ak ngërëm. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimu salihat, alhamdulillahi allazi lam yattaxiz walada wa lam yakun lahu sharikun fil mulk wa lam yakun lahu waliyyun min adh-dhulli wa kabbirhu takbira. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallama taslima.